Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Jàkkaam yi fii doy na seede suna Rasul la dëgërloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Dundal na diine ci réew mi dayal fi réer asafarloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Li Maodo taalif ci téere xajul ci gaal nañ ko seetloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
La tàmbale ca Ndakaaru bay ko diwaar di ca leerloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Demal Gabon gis la Maodo dundal ca réew ma nga fuguloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Te boo demee Paris daa gis jumaay fa ñoom jule yéem loo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Alxaaji Abdul Hamid Kan moo ñaan ca xeer wa qabooloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Mu dem ba Kaaba ga ñaanal France te geer ba mu jeexloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Ci yéene Maodo la ñaane ñëw ay wa jeex def na looloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Mam asu naa yiru waayam jëfam yi fii mënta suuloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Li aas liggéey boo ko xoolee daa xam donoom ci Rasuuloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Ba tax na kuy roy tànkam daam Rasuul da ko bégloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Mu tànn Cheikh jël tariqam tasaare fii Cheikh la doyloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Salaatul faatixi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Salaatul faatiha mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo. Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo. Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo.
Asmaalik yaay kenn diine
si ngaay yow
lanu wooloo.
Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo. Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo. Mu xëy ci boole njabootam sa tubu Rasul ba la doyloo.
Asmaalik yaay kenn diine
si ngaay yow
lanu wooloo.
Mu Xëy ci boole njaboot, Maodo xëy ci boole njaboot, sëtub Rasul bala doy dundal na wàllu shari'am, dundal xaqiqa wakiilo.
Asmaali yaay kennu diine singaari yow lanu wóolu.
Maodo dundal na wàllu sharia, góor gi dundal xaqiqa. Maodo dundal na wàllu sharia, dundal xaqiqa. Góor gi dundal na wàllu sharia, dundal xaqiqa. Maodo dundal na wàllu sharia, dundal xaqiqa. Lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo.
Asmaali yaay kennu diine singaari yow lanu wóolu.
Gaañi lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo. Lisaanu xaal la mu feeñal wu jëgg maqal du ko suuloo.
Asmaali yaay kennu diine singaari yow lanu wóolu.
Réew mi lisaanu xaal la mu feeñal wu jégg maqaal du ko suuloo. Sëtëm yi baax yi ko feetal na Yàlla fay leen ci looloo.
Asmaali yaay kennu diine singaari yow lanu wóolu.
Réew mi sëtëm yu baax yi ko feetal na Yàlla fay leen ci loolu. Sagal sa maam loolu aayul, kuy doom ju baax xam nga looloo.
Asmaali yaay kennu diine singaari yow lanu wóolu.
Ngeen sagal seen maam yi. Réew mi sagal sa maam. Gaañi sagal sa maam. Loxo ca kaw, sagal sa maam loolu aayul, kuy doom ju baax xam nga loolu. Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farloo.
Asmaali yaay kennu diine singaari yow lanu wóolu.
Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farlu, nga wone sa maam na mu farlu, day tax nga gën di suturlu. Sun maam yu baax yi ci réew ma, Maodo Si, ma Maodo Si mi ci réew ma, Maodo Si mi ci réew mam Sidi Ahmad ma ca Saloni, mam Sidi Ahmad ma ca Saloni, Sëñ Babacar Sy mi ci réew mam Haji Mansour
mi ci réew mi,
mam Dabax Malik mi ci réew mi. Xam ngeen ni am nañu farlu bu watt bu ñuul boo ca dencee jama wurus la wu cher loo.
Asmaali yaay kennu diine singaari yow lanu wóolu.
Nu ñaan Borom bi mu dolli ngërëm ci ñoom te mu tego li xol bi yéene ci ñaan yi xalima bindul li xol bi yéene Maodo Si,
xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Babacar Si,
xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Haji Mansour,
xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Dabax Malik,
xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Mama Habib,
xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Baye Jamil,
xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Soro Mbay Si,
xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Cheikh Tidiane,
xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Baye Aziz,
xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Mbay Si Mansoor,
xalima bindul lu ko perloo.
Li xol bi yéene Maodo Si,
xalima bindul lu ko perloo.
Salaatullaahi salaamam ala nabi rasulo te saaba yaa taabiina ba saa taxaw di ca terloo.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.